Auzu billahi mina seytaani rajim. Gannaaw bu ma santee Yàlla, julli si Yonent bi tedd bi, maa ngi leen di nuyu, nuyu bu leen a tedd. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Di leen jox seen dalukaay, di leen jox seen wàccukaay, di wax seen tànk yi ngeen jóg pour sargal waajur yi nga xam ne ñëpp a dem ak ñi fi desandi. Ña dem Yàlla nañu dëkk àjjana, ñi fi desandi Yàlla na ko Yàlla bàyyi ñu wéttali. Waaw, di leen joxaat seen wàccukaay bu baax, di kontaan nag seen jéego yii, ndax seen jéego yi ngeen def kat ñu bare buñ ko mënoon tey bokk ci famille yi ngeen def dañ koy def, ndax ay waajur yu baax yu liggéey lu baax ba dem, ngeen ay xale yu ndaw, waaw, te moo ngeen bàyyi seen ay famille def ko, bàyyi seen ay kii def ko, ngeen yee ay xale yu ndaw, da ngeen di sargal sunu waajur ya dem ak ñi fi desandi, waaw, muy Alaaji Njaga Mbaay ak ñamu àndaloon. Ngeen fas yéene sax Yàlla na Yàlla eggale, Yàlla na Yàlla eggale yéene yëpp, Yàlla jubal kàddu yi, Yàlla nu Yàlla may ñu egg sa bés ba. Ndax Alaaji Njaga Mbaay tubaarkàlla macha Allah may taawam bu jigéen, waaye nag wax jii may wax sama càmmiñ, dama am sama ay kilifa, noo ko sax may mag may kilifa, waaye nag jigéen bu amee ay càmmiñ yu góor, ay càmmiñ ñoo may kilifaam. Ñooñ nag tey ñoo sori, dañu bougé, nekk nu fi. Waaw, moo tax ma jël kàddu gii muy sama rakk yi Pambaay nekku fi, dafa tukki, góor itam Yàlla dogal dafa tukki. Tey bu ñu fi toogoon tey ñoom ñi ñooy wax. Waaw, góor gu Njaga Mbaay nekkoon na benn nit boo xam ni nit bu sincère, nit bu dëggu. Waaw, nekk nit bu dëggu, nit bu ànd ak ay mbokk mbokk bu rafet, ndax bala ngay ànd si dëkkaal da ngay ànd ak ay mbokk ba pare. Waaw, ànd ak ay mbokk mbokk bu rafet. Waaw, Yàlla indi ka nag muy ñëw si Pikine gii ñu naan ñetti poto te kenn jëkk ko fi. Waaw, tubaarkàlla sama papa def na 40 ans foofu, mu ñëw na wàcc si jàkka ji. Ba mu ñëwee kër gi ak jàkka ji rek am na lu ma si fàttaliku. Bu nu ma saan génn taxaw Sor Jaañ la ñu seen, duñu seen feneen. Waaw, mu ñëw fekk fii marabu bu nu wax Alaaji Sëriñ Lo. Sëriñ Lo moom moo ko dalal. Waaw, Sëriñ Lo moom moo ko dalal, moom ko dalalee mu ñëw mu topp si moom, fekkoon fi papaam ju ñuy wax Birima Mbaay, moom la fekk sama maam Birima nekkoon bilaal bi, mu topp sama gannaaw tànk maam Birima. Waaw, topp si gannaaw tànku pa Alaaji Mayba Jaañ. Waaw, ñu nekk ndoo ñoom si jàkk ji, nekk ndoo ñoom si jàkk ji, Yàlla def ñoom ñëpp ñu nelaw. Ba nu nelaw woon sama papa fa ñoom tegoon seen tànk, sama papa teg fa tànkam. Waaw, mu liggéeyal jàkk nag. Sama papa dara ñoro ko lu dul Yàlla, yonent bi, jàkka ak wasiiram waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou ñoo njëkk a ñor ba waa kër Cheikh na Cheikh seexal ka ñoo ñoo ko ñor. Sama papa nag di nit koo xam ne yar na ay doom yar bu rafet. Waaw, yar na ay doomam si diine, yar na ay doomam si lislaam, yar na ay doomam si dëggu ak topp. Waaw, sama papa nekkoon nit ku fonk kóllëre. Waaw, ñetti poto gi tubaarkàlla macha Allah, ñi fi nekk ñoom ñoo bokk ndey baay, ñi fi nekk ñëpp ay jigéenam la. Waaw, sama papa dana ñaan Yàlla na ko Yàlla fayal, ndax Njaga Mbaay mooy sa papa rek tiitar la. Waaw, loolu rek tiitar la, ñi ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla fayal fu mu tëdd. Waaw, lépp sax li ñu naan li xaj si duus nag bi xaju si kàddu gi. Waaw, waaye sama papa kuy wax ay dafa, sama papa daan na faj ay soxla. Sama papa nit daan na ñëw, kenn du xam la moom diggante timis ak gee dina dugg si koñ bi rek li mu rek, te Yàlla daf ko mayoon boîte boobu. Dana rek la ay sëy, dana jubale dëkkaale yi ba ñëpp jox ko seen bopp. Kuy dénkaan moom ngay dénkaan, kuy wax moom ngay dénkaan. Yàlla ka mayoon nag. Jàkka ji nag daf ko liggéeyal de, kenn tuddewu ko, Yàlla ko tudde. Waaw, ndax Yàllaa ko xool ba xam li mu liggéey si jàkka ji ak li mu sonn si jàkka ji. Ma ngay yalwaan, ma ngay def li bugg ci ñaar dërëm, te Yàlla xam ne ko war a nekk sama gémmiñ. Waaw, li may tënk mooy gërëm sama ay dëkkaale yëpp. Waaw, sama dëkkaale yi sama papa àndaloon ñetti poto yëpp, gërëm naa leen, sant leen. Waaw, di leen gërëm yéen nag. Waaw, ndax lii ngeen def ñun ñu ñëwoon toog suñu tànk dugg si àddina bi yëpp, waa parti yéen li ngeen def Yàlla na Yàlla fay. Dugg ñun ñoo war a fay suñu daal, ñun ñi famille dugg si ko ñu def lii ngeen def. Waaye Yàlla ngi leen gis, ñee ngi koy defal nga leen gis, Yàlla na ngeen ko yàgg a def. Bu baax Yàlla bu ngeen si réccu dara. Di la wax encore une fois ni sama càmm ñi kontaan nañu de.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Abdoul Aziz Diagne di doom si El Hadji Maam Ibrahima Diagne di caatam, mooy nuyu mbokk yi, waa association PAC, di leen sant si tey jëf ju rafet ji ngeen xam ni Yàlla dox na yéen a ngi koy doxal. Ñëw si tey seet si nu, ñoo ngi si am mbégte si turu famille bi yépp nag, ndax Yàlla def na man maa gën tuuti si famille bi, wante samay mag man la ñu jox seen kàddu. Kon ñoo ngi leen si sant di rafetlu bu baax.
Léegi Abdou Aziz, lan nga ñu mën wax si góor gi Mayibba Diagne?
Waaw, góor gi Maam Iba Diagne moom, li leen mën wax si moom du jur nanu, jafe na nag si nit sax ki la jur nga wax si moom, ndax dafay mel ne danga koy duufal. Wante Alaaji Mayibba Diagne moom du ñu woon pat ñu jël micro trottoir jox ko Pikine dëkk bi, ñoom daan waxal Alaaji Mayibba Diagne, ndax mën nañu wax ni mooy bokk si ñi jëkk dëkk Pikine. Yàlla defoon ko wit, séddoon ko ay cër, Yàlla mayoon na ko wërsëg, Yàlla mayoon na ko it muy borom cër si wàllu Yàlla. Wante àddinaam lépp dafa nekkoon nit ku social, ndax transporteur la woon, commerçant la woon. Et Yàlla mayoon ko wërsëg lool nag, mais dafa doon wax ni si dundam, bis bu ma deewee doom du ma donne alal, man na doom dan ma doom donne yére bu rafet ak téere xam-xam, wante du alal. Mooy lan? Mooy lu mu mas am daf ko bokk ak nit ñi. Bi su jëkk mooy lii tey di école Pikine bii di dat, mooy xam ni mooy école bi jëkk si Pikine. Yàlla dogal na école bi moo jëkk dindi alalam, mën na ni suufam la woon, ndax fii centrale électrique bi nekk moom foofu la dëkkoon, moo moomoon loolu lépp. Bi nu ko bëggee def centrale électrique, nu ñëw yëkkati ko indi ko fii. Ñu ni kon école jaadu na si Pikine, ñu dagg lii def ko muy école. Mu yëkkati xaalisu boppam jël def fa ay néegu ñax, ñu naan ko école ñax. C'était en 63. Donc loolu rek si yaakaar naa du ndey wax si social rek, si œuvre sociale la. Kon Alaaji Mayibba Diagne loolu moo doon cëram. Ay mbokkum fu mu nit mën jóge si àddina, doo ñëwee fi ngay wàcc si moom. Ñun ñii di wax fekke nanu, man mi gën tuuti, bis sama ñoom yaay ñu togg reer tey cere, togg reer ba timis jot, xam ni reer si des, am dëkkaale yu ñëw ni këram dara nekk fa. Sama papa yëkkati cere jaag xaalis yëpp jox ko. Sama benn mag bu jigéen di kaas, mu yónnee jël mburu, nu dem jëndi mburu. Keroog soos boobu mburu lan ko soose, mu yëkkati cere janu tayoon ak xaalis jox kooku. Kon loolu moo doon cëram. Kon Alaaji Mayibba Diagne moom wax si moom dana jafe trop. Waaw, mais daal loolu la ko Yàlla binde woon. Moo nekkoon na wit imaamu jàkkay ñetti poto. Daana mën nañu wax ni jàkka ji la ko jëkk tabax alalam la. Kon Alaaji Mayibba Diagne kookoy Alaaji Mayibba Diagne si tënk.
Voilà, man maay Mamadou Demba Sow. Dinaa kontaan trop ci wax ci Vieux Daf, ndax Vieux Daf suñu ànd yàgg na lool. Man moo ma formé ci wàllu politique. Vieux Daf nag moom benn notable la woon boo xam ni ci Pikine la nekk, je peux dire même ci Ndar gi yëpp. Politique Ndar monument la ci woon. Vieux Daf ñëpp xam nañ ko. En tout cas ci Parti socialiste, leader yi fi jaar yëpp ànd na ak ñoom, ba ca commencé ñoom Diaw Chimère, ñoom Bekkaay Sow, ñoom ñëpp ànd na ak ñoom ci wàllu politique. Ci wàllu politique nag moom aussi nekkoon na ci avec Ablaye Diaw, nekkoon na conseil municipal. Vieux bi lépp loo xam ne liggéey nañ ko ci Pikine, moom ak ñoom Vieux Diaw ak ñeneen ak ñeneen, muy école di dispensaire, ci wàllu su ci en tout cas lépp lu dem ci développement Pikine ñoom participer nañ ci. École, dispensaire, lépp lu xew ci Pikine ñoom ñoo ci jiitu. Ci wàllu social aussi góor gu baax la woon, ndax hôpital la daan liggéeyee. Képp koo xam ni malaatoon na ci Pikine, Góor gi guddi ak bëccëg, fu fépp fu ñu koy yeewee, dina jóg dem pour toppatoo malade yooyu. Donc Vieux Daf vraiment, comme ni mu ko waxee, c'est un monument de la vie politique de Saint-Louis, waaw.
Mais relation ak ay dëkkandoom, nan la daan demee?
Waaw, relation ak dëkkandoom ak relation yu baax la. D'ailleurs looloo tax sax ci wàllu politique Vieux Daf ñu gën ko ci xam, ndaxte moom, comme ni ma la ko waxee, fépp foo xam ni nit am na problème rek, góor gi jaf jóg na jàpp ci poche am, fekkewu ko leneen, fekkewu ko. Comme ni ma la waxoon léegi, même ci wàllu santé, fépp fu ñu koy yeewee ci guddi, fu malade mën a nekk, dina jóg dem fekki ko. Waaw, vraiment ci wàllu social aussi li
Moom politiquement, kan moo doon leader am?
Politiquement, Diaw Chimère moo doon leader am, parce que ci Diaw Chimère la nekkee conseil municipal. Mais avant Diaw, ñoom nekk naag Guillabert, nekk naag Diouf, nekk naag Bekkaay Sow avant muy nekk ak Diaw Chimère. Après Diaw Chimère, ba Diaw Chimère décroché presque, kii la nekkaloon, l'autre la, Silla, Tidiane Silla, moom la mu jëloon nekk ci wàllu leader politique, waaw.
Moom même génération la ak ñoom Diaw Juuti?
Waaw, même génération la ak ñoom Diaw Juuti, ñoom Demboor Mbay. Bon, ñoom ñëpp c'est même génération la woon quoi. D'ailleurs ñooñu nag presque lépp lu am ci Pikine, ci wàllu lotissement, ci wàllu développement, ci wàllu école, wàllu dispensaire, ñoom vraiment ñoo ci jàppoon, parce que bu njëkk ba am Parti socialiste, c'était un parti unique. Donc ñoom ñoo fi nekkoon comme des grands responsables. Des
Particulièrement, lan moo la gënoon marqué si góor gi?
Lan moo gënoon marqué ci góor gi? Mbaa xam daal, vraiment góor gi, il était très très social, très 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 social. Góor gi vraiment ku baaxoon la moom. Xale bu tuuti sax mën na ko jógloo ci ay soxlaam. Vraiment ko ku baaxoon la ko. Di ko ñaanal njaboot gi nekk fii aussi, Yàlla may leen suutura ba ñu mën a jaar ci ay tànkam.
Waaw, man la Maam Astou Seck, doomu Mamadou Seck. Mamadou Seck nag, ñëpp xam nañ ko si. Ñii daan nañ ko woy doyen Sénélec, doyen Seck, ñii grand Seck, mais bi gën a siiw mooy Seck Sénélec. Maa ngi rafetlu nag seen kii bi, initiative bi. Vraiment, c'est une très bonne initiative, ndax fàtte dafa gaaw, te yéen fàttewu leen, ndax munoon ngeen fàtte nag. Mais lii nag du ma def lu di leen si jaajëfal, leen si remercier bu baax. C'est une très bonne initiative. Waaw, laaj ngeen ma nag si koo xamante ni nii moom, bu ngeen ma ko laajee, dinaa si sawar wax bu baax a baax. C'est pour moi un plaisir de témoigner pour lui, ndax c'est vrai que sama papa la, bien maay taaw. Am na yu bëri yoo xamante ni buñ ko doon wax fii ba suba du jeex, mais nag dañuy tënk rek. Nekkoon na góor gu bëgg njabootam. Vraiment, loolu lu ma marqué la. Bëggoon na njabootam torop torop torop. Bëggoon na nit ñi. Dafa amoon na benn kii, bëggoon na nit ñi daal, ba nga xamante ni li nekkoon si njabootam moo law ba ci biir nit ñi. Nekkoon na nit koo xamante ni dafa diñ, dara mënu ko woon yóbbu. Li ma gënoon marqué nag encore mooy ni mu bëggee woon quartier bi, comme si moom danga naan doomu Ndar la, fii la juddoo, alors que sax dëkk juddoowul Ndar, mais dafa bëggoon Ndar, bëggoon quartier Pikine. Amul loo xamante ni Pikine dina ko organiser, dina xew Pikine te doo ko si gis. Ni ma ko mën waxee, c'était un vrai patriote. Lu Pikine am rek, loxo mi ngi si biir bu baax a baax a baax. Te nekkul woon nit koo xamante ni comme niñ koy waxee, fëkk daf koy yóbbu, parce que boo jiitee, parce que jiite na fi ay mouvement yu bare, parti politique yi ñëpp dañ lay soxla, nit ku nekk daf lay soxla. Mais boo ñëwoon daan ñëw si moom, loolu daf ma marqué. Soo daan ñëw si moom di ko wax affaire pour nga jàppale ma lii si lii, daf naan la: "Qu'est-ce que tu peux faire pour notre quartier?" Loolu la doon njëkk a wax. Kon ma xam ne rek kooku ku bëggoon quartier la. Et puis nekkoon na nit koo xamante aussi il était très social, vraiment très social. Nit daan na ñëw fii wax soxlaam ba dem, mais génn produit mosuma ko gis si moom. Te da ko doon def si sutura, ma Sàmba du xam, ma Demba du yëg. Bëggoon na, fonkoon na nit, fonkoon na doomu aadama, fonkoon na njabootam.
Fonkoon ay jabaram. Wax dëgg Yàlla, ñun de xaw ma lan la ñuy wax, waaye amul lenn loo xam te war nañ ko mën a reprocher, parce que manqué wuñu woon dara et puis ñeewuñu woon kenn. Loolu yëpp nag bëgg njaboot rek, bëgg famille, bëgg doomu aadama. Li may tàggoo moo di vraiment di leen remercier waa PACT, mouvement PACT, parce que mooy li ma waxoon si njëlbeen bi rek. Yéen, ni ma ko waxee woon, fàtte dafa gaaw te yéen fàttewu leen. Vraiment li ngeen def, dañ leen si sant, di leen si gërëm bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Lépp loo xamante ni bëgg ngeen fa egg, yal na leen ko Yàlla defal, yal na leen Yàlla yokk ba ngeen yëg, ndaxte mënoon na ñàkk nag, te mënoon na leen si bañ a fekk aussi. Waaye nag lii wane na ni yéen fàttewu leen démb, waaw.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant. Maa ngi ñaan Yàlla li ngeen sumb Yàlla nga yeggal ak jàmm. Waa Alaaji Jaw de sama borom kër la, sama borom kër bu baax ci ay njabootam, bu baax ci koñ bi mu dëkk. Yaay mi ngi tudd Ramata Kan, papa mi ngi tudd Demba Jaw. Mu juddoo Fanay, màgg fii ci Ndar, rakku papaam yar ko. Maa ngi 7 at di ko indi fii mu yar ko ci loolu bii. Mu ko yaree loolu, mu mujjee Corniche, mu dëkk fa. Mu Corniche jóge Corniche mu dëkk fa, mu ñëw Pikine, mu jënd fi kër ñëw fi. Bi mu fi ñëwee politique am nag mu ngi ko commencé ca Looda ba Corniche ba Pikine. Mu fi ñëwee nag, macha Allah, koñ bi wóolu ko, ñu ma ànd ak wóolu ko, mu def politique. Mu def politique ba noppi, ñu bëgg ko noppal, def ko chef de quartier. Bu ñu koy def chef de quartier soxla ko woon sax, Abdoulaye Diop Simer moo ko def chef de quartier. Mu fi nekkee ci koñ bi balaa muy nekk chef de quartier, macha Allah, jàppale na nit ñi fi nekkoon. Ku fi am problème moo koy réglé. Problème am fii ba biir Pikine, boobu dekk gu chef de quartier de. Dafa mën jokk mbokk, dafa am relation ci nit ñu baax ñi, am relation ak dëkkandoom, baax ci ay njabootam. Soxnaam bu njëkk bi Xat Jaw la tudd. Ñu nekk nekk bu rafet, ñu fekk si leen fi, ndax ñun ñëpp ñu bokk lañu, ndax Xat Jaw ak sama yaay ñoo bokk maam. Ñun ñëpp man jarbaat laa ci biir kër gi. Macha Allah, ñu nekk nekkin bu rafet. Mu nekk ci koñ bi, xaaj guddi lañ ko fi yee, mu jóg. Fu mu koy réglé 700, mu réglé fa ay problème. Ba ñu koy wax ne bi daay ñu laa ñu lay dogle, dafa ni rek li may def ngir Yàlla laa ko defal, te soobee Yàlla duma ci am benn problème. Kuñ ni Pikine ku taxaw parti ci jigéen ñi, kër Alaaji Jaw laa jëm, taxi dañ lay indi bu buntu këram, waxuma la Pikine nag. Ñu tëye nag ñoom tamit tëye bu rafet, mu ànd ak ñoom, ànd ak ay moroomam ñi, macha Allah, ñu fi nekkaloon, macha Allah. Comme temps bi dafa gàtt, mënoo fi lim ay tur, loolu tax lim ma fi ay tur, waaye ñu baax ñu nekkoon Pikine ñëpp ñoo àndoon, ñëpp ñoo àndoon. Pikine bii am na fi juróom-ñaari doomu aadama ñu ko tuddee fii ci Pikine gii, te bokkuñu ndey bokkuñu baay, dañ ko tuddee rek, dafa leen doy rek ñu tuddee ko. Am na fi juróom-ñaari turandoo fii ci Pikine gii, macha Allah. Ma ànd ak mag ñi, ànd ak xale yi, mën maslaa xale yi. Benn xale musu ko jooy fii. Affaire chef de quartier rek, def na ma lii wala wax na ma lii wala tere na ma lii, musul am. Waaw, ku ñu yëgul kon ñu yëgul ko. Waaw, di ko ñaanal Yàlla rek, toppatoo na njabootam, njabootam déggoo nañu, nekk nañ ci jàmm. Bu mu demee Yàlla yóbbu na ko, wàcc nañ ci jàmm, ñoo ngi ci jàmm, macha Allah. Suñu relation mi ngi dox, Yàlla na Yàlla xeeb dolli. Maa ngi leen di ñaanal yéen xale yu Pikine yii, te Yàlla bu leen ci rëccu dara. Ñaanal leen rek bu baax, ñaanal ko rek bu baax. Lu ñu metti koy jóge na fi, loolu moo ñu metti.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ku ne turam ak santam. Man Awa Dem laa tudd. Pikine fii laa juddoo. Sama papa mooy Dem Salif Alkaati, ku gën a xam Dem Salif Alkaati la tuddoo. Waaw, tey nag lii ngeen def waa Pacte, lii ñu def lu am solo lañ def, parce que bu ñu demee ba tey bay fàttaliku paa yi newoon fii te ñu doon paa yu baax, Ñu mënoon seen service, mënoon téye njaboot, ñu leen di fàttaliku ñun loolu sargal boobu daf ñuy neex. Ndax sama papa dafay ko ne nit ki nga xam ni du dëkkandoom rek la bëgg, du njabootam rek la bëgg, àddina yëpp la bëgg. Pikine fii foo taxaw ni Salif Dem, luñ ci teg jëkk teg mooy baatu ak a baax, góor gu baax gu yiw, ku baaxoon la, mosul sonnal kenn ci service. Ku mu gis def na ko comme boppam. Ñëpp tey bu fekkoon ni mag ñi dundoon tey nekk fi ngeen taxaw di koy sargal, kon naa ngeen dégg wax ji nga xam ne moo sut sama kàddu. Waaye ñu leen di sant Yàlla, di sant yéen waa PAC, ñi ngeen def lu am solo la. Suñu papa nag nekkoon góor gu baax gu bëgg njaboot, bëgg ay soxnaam. Samba mosuñu am dara lu ko naqadi ci moom. Bëgg nañu, dëkkal nañu, dëkkoon nañu, lu ne defal nañu ko. Amul lu mu ñu defalul, macha Allah, lu ne defal nañu ko. Ñu koy ñaanal Yàlla kay Yàlla xare ko àjjana, loolu lañ koy ñaanal. Waaye nag Pikine moom koo ne Dem Salif xam na ko. Dem Salif alkaati xale yi judd léegi ginnaaw gii, ginnaaw ñoo ko xamul, waaye ñun ñi nga xam ne moo ñu jur ak ñi judd su maase ñun xam nañ Dem Salif nit ku baax la woon, nit ku bëggoon service, te it ku amoon yërmande ci service, mosul tàngal xolu kenn ci service, mosul am ba ni mu wuyjee boromam. Julli la, jaamu Yàlla xam ba def jàkk ci taatu këram, ñu tekki jàkkee Salif Dem. Loolu la xam ci moom, nitu Yàlla la, ku baax la, ku am yërmande. Fi mu tëdd Yàlla ko gënal fii mu jógee. Waa PACT nag kontaan nañu, ndax bu ngeen ñëwee tey di sargal suñu waajur yi, ñun suñu xol sedd na ci. Am ngeen jaaraama.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi tudd Alaaji Sadio Diallo, di doomu Arène Ndiaye, di wax tey ci suñu yaay jooju di Henriette Ndiaye, di ci gërëm Pacte Pikine Day Dem bi nga xamee ni moo organisé cérémonie bi, di sargal magu Pikine yi woon démb, tànn ci jëmm ju mel na Arène Ndiaye ni daf koy sargal. Man nag ñu tànn ma ci doomam yi ni ma naa wax ci Arène Ndiaye lanu ca xam. Arène Ndiaye nag mbiram géej la, waaye mënuñu ca wax lu dul lanu ca xam. Di wax ni nag Arène Ndiaye ay maamam ñi ngi bàyyeekoo Jolof, ñëw dëkk fii ci Ndar. Meññeekoo ci góor gu baax guñ daan wax Samba Gueye. Samba Gueye daal di jur Ale Gagne Gueye, daal di jur Maguette Gueye. Ale Gagne Gueye képp ku ko xam-xam ni moo daan bindal sang bu tedd bi doon maam Alaaji Rawaan. Rakam ji woog noonu Maguette Gueye moo meññ Seynabou Gueye. Seynabou Gueye boobu nag moo meññ Arène Ndiaye. Arène Ndiaye màggee fii ci Njolofeen ba ànd ak boroom këram dem dëkk bi ñu naan ca Mauritanie Atar. Atar boobu nag la leen fa yóbbu mooy jamono boobu Mauritanie amuloon cadre, ñu yóbbu fa suñu wayjur bu góor, sama wayjur bu jigéen ànd ak moom foofu. Comme nag ci wàllu santé la doon yëngatu, ci foofu nag la demee nekk fa ci santé bi. Bi mu ñibbisee fii ñu yor dispensaire ba ca sanc ba ñu ko daan wax Kër Sër, mu nekk fa ak ay soxna yu baax ba Yàlla def sundoone xat ñu ñibbisi fii ci Pikine en 1966. 1966 boobu ba 2012 bi nga xamee ni Yàlla nam na soxla bakkanam, gone gu juddu fii ci Pikine lu ci bare boo ci wàññee fukk presque juróom-ñett yépp moo leen rewle. Mu doon jigéen joo xamee ni ñépp ci baax lañ ko xamoon. Ñun de ci mbaaxam lañ ca mën wax sax barewul, dañ cey wax tuuti rek lañu xam. Waaye am na ci jamono yi ay mag yu fi Yàlla bàyyi yoo xamee ni kenn ku nekk ci ñoom bu ngeen leen laajoon kan mooy Arène Ndiaye, danañ leen wax mbaax bi nga xamee ni def na ko, ndax moom mbaaxam daawu ci woon wax dara. Arène Ndiaye du wax kenn ci wàllu liggéeyam, du woon nit kuy nettali liggéeyam lu mu ca daj ak lu mu ca def. Jëf ju baax ji mu def duñu ko woon wax kenn. Ñun duñu wax ni bu nit ñi di fàttaliku ni Pikine moo fi njëkk am télé, te télé boobu daf ko def rek ndax njaboot, ndax ñëpp dañ daan ñëw ci këram, te jamono boobu am télé yombul. Nga calculer jamono boobu musique, appareil musique yombul, ñëpp ci këram lañ ko daan defee, te bëgg rek lu neex njaboot moo tax mu daan def loolu. Mbaa xam nag ci wàllu santé ñu bare ñoo nit ñee ci mën a wax, waaye ñun njabootam sax mënuñu ci wax. Benn anecdote rek laa ciy nettali. Dama am benn jigéen boo xamee ni romb na ma, Ñu mu dégg ñu ni ko diw de doomu Arène Ndiaye la, mu taxaw di wax, mu ni moom de dafa mos yéemu ci Arène Ndiaye benn bés, ndax dafa ëmb te xamul ni ëmb na. Nee na Arène Ndiaye xool ko ni ko waaw yow de sa ëmb bi baaxul. Moom nee na lii problème li tax Arène Ndiaye xool ko rek ni ko sa ëmb bi baaxul, te làmbagu ko, defagu ko dara, consulté wu ko. Nee na mu déglu jigéen ji ni ko yow boo demee ba bu sa booy ëmb sa kanam gi day def ay rëdd. Nee na mu dem ci seetu bi xool boppam, gisul benn rëdd. Nee na bi mu demee bu mu toogee diir la doogee yëg ni ndekete effectivement moom ëmb bu baaxul la amoon. Waaye nee na bi Yàlla defee mu ëmb nag, nee na dafa jékki-jékki di xool boppam ci seetu rek, nee na gis rëdd yi, mu ni ndekete man lii la ma Arène Ndiaye waxoon. Nee na moom loolu yéem ko, muy doon ay anecdote yoo xamee ni nga xamee ni Arène Ndiaye daanaka nit ñi mën a wax ci moom, mais ñun njabootam véritablement lu bare daf ko nekkoon loo xamee ni daf nu ko daan nëbb, ndax du ko woon kuy nettali. Ah, di ci xam ni yu baax yi mu def. Am na benn jigéen joo xamee ni dëkkaaleem la, dafa sonnoon ci sëyam. Jigéen ji bu ko mosaan bëgg dimbale, bëggul waa kër ga xam ni da koy dimbale, mais day dem fa néegam féete, mu di fa jël, bu amee suukar jël fa, bu amee saabu jël fa, bu amee xaalis jël fa. Nga xamee ni comme ndaw si bu jógee rek, su demee foofu lépp lu mu fa fekk rek dana xam ni Arène Ndiaye ko def. Ndaw si nag moo nettali loolu, mais Arène Ndiaye masul nettali loolu. Kon nag man wax ci Arène Ndiaye dana ma xaw a jafe, ndax doom la, mënoo wax ci sa waajur lu bare ci wàllu boobu, mais nit ñi ñoo mën a defal seen bopp témoignage ci Arène Ndiaye. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen sant, yàlla na Yàlla dolli sutura.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu. Man maa ngi tudd Amadou Lamine Diop, ci doomu vieux El Hadj Ibrahima Diop, ñu ko Gàmmu Ndiaye, nekk Pikine. Di dalal ñi nga xam ne mooy association bi nga xam ne mooy le mouvement tudd PACT, ñi nga xam ne ñoo initié donc journée sargal mag ñi. Yàlla dogal tam aussi ñu ciblé aussi mag ñi nga xam ñoo fi nekkoon démb ak barka démb te doon fi tekki, te Yàlla def nañ nekkatuñu fi. Ah, PACT nag def benn acte bu noble boo xam ne ñëpp ko salué, tax ñi nga xam ñoo descendant wu mag ñi fi nekkoon, bu ñu gisee mouvement bi mel ni taxaw si dëkk bi, war siggil mag ñi, ñu xam leen, xale yi ñu xamul leen gën leen xam, ñi leen réeróo mbir aussi xam leen. Dafa nekk loo xam ne vraiment ñun famille El Hadj Ibrahima Gamou Ndiaye ñoo ngi leen saluer. Donc di ñëw rek di gannaaw ba remerciement yi aussi, mu ñëw di wax rek suñu góor gi, suñu papa ji, di suñu maam. Dafa nekkoon góor goo xam ne mi ngi associé fi en 1959. Donc mu nekkoon presque le premier commerçant bu nekkoon fii si Pikine, ubbi woon fee si buntu Pikine bi nga taal, mujj ñëw ubbi fii si bitig bi fii, ñu ko tuddi boutique ñetti bunt à l'époque. Moo fi nekkoon comme ki nga xam ne moom moo doon adresse su dëkk bi. Ñu nekkoon biti réew, Amérique, Espagne, France, Italie, Dakar, képp koo xam ne da nga amoon mandat wala ay lettre wala correspondance booy indi fii si indi fii, da nga naan demal si bitik El Hadj Gamou nga déposé ko fa. Mu nekkoon koo xam ni mag mu ñëpp xamoon la, mag mu amoon daraja la, te képp ko xam ne dëkk nga Pikine rek am nga loo xam si moom, loo xam ne ba léegi yaa ngi koy nettali. Donc mu nekk mag moo xam ne aussi jaar-jaaram am na solo, parce que mi ngi judd en 1906, mi ngi judd Guet Ndar, nekkoon notable ak Guet Ndar, nekkoon aussi le commerçant, nekkoon transporteur, nekkoon acteur de développement. Kon bi Yàlla dogalee aussi les années 50, 59, mu jógee Guet Ndar dem Gandiol, jóge Gandiol ñëwaat Ndar, sanc fii ak Pikine. Mu nekk koo xam ne vraiment amul kenn koo xam si àdduna bi, même koo xam ne sax dëkkoon Ndar sax, boo ne bitik El Hadj Gamou à l'extérieur ñu indi la fi. Kon adresse la boo xam ne du fay, du fay, ndax bitik El Hadj Gamou moom képp koo xam ne yaa nga am loo yóbbante rek mooy yóbbu ko bitik El Hadj Gamou. Ba tax na mag la boo xam ne vraiment journée bii ñu ko dédié, maanaam ñu boole ko si ñu ñu sargal, yaakaar naa ni il a sa place. Ñun nag sa famille ñu xam ni ñu ngi fi Guet Ndar, ñu ngi si Pikine, ñu ngi si Léona, ñu ngi partout dans le monde, ñu ngi extérieur partout. Ñun doom yi ak sët yi vraiment duñu rafetlu vraiment démarche bi, di ko di vraiment di leen remercier vraiment si actes yi ngeen posé nii, mu nekk actes yu noble yoo xam ne képp koo xam ne rek bokk si famille boo ko déggee vraiment daam kontaan.
Kon loolu daal vraiment pour gàttal la, xëy na am na yenn su mën a wax ndax jaar-jaaram bare na, ndax bi mu nekkee Guet Ndar des années 39 45 moo nekkoon ki nga xam ne moo doon intermédiaire u colon yi ak waa Guet Ndar, parce que moo doon nekkoon koo xam ne moo doon fa la colon yi doon déposer seen denrée alimentaire pour ñu mu koy séddalee, maanaam alimentaire de soudure yi ñu ko daan jox askan wi. Moom moo nekkoon donc intermédiaire entre colon yi ak ñu nekk Guet Ndar. Donc foofu war na fa man lu am solo, nekkoon transporteur boo xam ne sax moo daan yóbbu vivre yi Fuuta, ndax boobu oto yombul woon. Donc moom ak El Hadj Mbaye Guèye ñoo fi nekkoon ak Mor Sorang à l'époque, ñoo fi am oto yoo xam ne oto 45 yi jikkoon ñëw en 1945, ñoom la yore woon di transit diggante Fuuta ak Saint-Louis. Donc du yóbbu donc denrée alimentaire. Beneen bi aussi amoon na gaal goo xam ne itam gaal gi danaan jóge dem si Guet Ndar, daan dem Fuuta aussi di yóbbu aussi ay légumes ak ay sel ak ay xorom. Kon góor la goo xam ni vraiment ku am jaar-jaar la, ku am jaar-jaar la ba ñun tam aussi ñun doom yi vraiment am nañ fierté vraiment nekk ay doom, vraiment di kontaan si jotaay bi quoi, di leen remercier bu baax ko.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu waa PAT nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci Pikine. Et xalaat bu rafet bi ci góor gi Ndiol Mbarak. Ndiol Mbarak nag man maay doomam presque, man maay caatam parce que kenn laa mag ci famille bi, doomam yi mu jur. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sargal et di kontaan ci vraiment geste bu rafet bi ngeen def, ndax lii nekk na loo xam ne marqué nañu trop. Góor gi bi ko Yàlla defee mu nekk fii ci Pikine et di fi def lu baax lu baax ba Yàlla jële ko fi, ngeen xalaat ni daal vraiment da ngeen ko bëgg sargal et wax nit ñi ni mu fi doon nekkee ci Pikine. Dafa nekk affaire boo xam ne vraiment marqué na famille bi yëpp yëpp yëpp. Famille bi nag Yàlla def na man rek maa fi nekk, ñi ses ñëpp ñii ñu ngi bitim réew, ñii ñu ngi Dakar. Mais nag quand même bon, bi ma leen koy expliquer dañu kontaan ba dañu waxoon ni dañuy déplacé ñun ñëpp ñëw, mais man maa leen ni non garaawul, comme gars yi lu ndaw la ñu bëgg rek, bon nañ ko def lu ndaw. Ñu ngi leen ciy gërëm di leen ci sant. Ndiol Mbarak nag tuddul Ndiol Mbarak, Amadou Diop la tudd, mais moom ñoom pël lañu. Xam nga pël moom day am ñaari tur. Mu am benn sama maam, benn xaritam boo xam ni moom naar la woon, ñu koy wax Mbaarak. Loolu moo indi Mbaarak bi, moo tax ñuy wax Amadou Mbarak Diop. Bon, loolu moo doon tur bi quoi, maanaam Mbaarak bi surnom la bu toppoon ci tur bi rek quoi. Léegi nag au fur et à mesure ñuy dem, comme nag moom Yàlla dafa defoon ni dafa nekkoon ku am taxawaay njool, alors finalement gars yi dootuñu wax Amadou bi, dañuy wax Mbaarak Diop, Njool Mbaarak Diop quoi, parce que njool bi dañu jël noor bi, njool bi def ko comme surnom. Loolu moo indi Njool Mbaarak. Góor gi nag Yàlla na Yàlla dolli ko leer, waaye wax dëgg Yàlla fii bi mu fii sanc boobu fii ay tool la woon, fii dara new fi woon. Ay d'ailleurs sax bi mu fi indi sama yaay, bon ñi nga xam ne ñoo bokkoon ak sama yaay dañ doon wax ne sama yaay yow fi nga dem fii la sa borom kër gi yóbbu, ndax foofu ndax wóor na, ndax tellement que fii dafa nekkoon àll. Mais xëy na amoon na vision que ni bis dina mas a ñëw, dina dem ba mu mel nii mu mel tey, parce que fii jàpp naa ne bu fi jëkkul bëriwul ñu ko fi jëkk. Moom nag moo nekkoon fii chef de quartier. Bu njëkk daaw ñu wax délégué de quartier, chef de quartier lañ doon wax. Finalement lépp loo xam ni war na ñëw ci quartier bi rek, ci moom lañ doon yebal nit ñi ñu ñëw ci moom. Mooy bu fekkee am na ay ñu amoon ay seytaane, ci moom lay ñëw, moom moo koy réglé. Lépp loo xam ne nit ñi bëgg nañ ko dëkk Pikine rek, lépp lu mën a doon ci moom lay ñëw, moom moo koy réglé. Wax dëgg Yàlla mu ci doon def lu rafet rafet rafet, macha Allah, wax dëgg Yàlla, parce que lépp loo xam ne waroon na ko ci, mu waroon ko ci taxaw, taxaw na ko ci ba mu rafet lool lool lool. Tey looloo tax tur bi tey ñu tuddee ko quartier bi tey ñu tuddee ko. Bon, à part ça moom assemblée la nekkoon doon liggéey. Yàlla def ni bi muy nekk fii jamono yi ñoom Bekkaay Saw la woon, ñoom Njaay Makoddu Njaay, ñoom la fi nekkaloon doon. Waaw, Yàlla defoon na ni Njaay Makoddu Njaay nekkoon na xaritam benn bakkan benn bakkan bakkan.
Ñoo doon ànd guddi ak bëccëg. D'ailleurs sax man kii nga xam ni ci moom laa topp, doomu Njaay Makoddu Njaay lañ ko tuddee, parce que da doon ànd ak Njaay Makoddu, Njaay Makoddu nekk maire. Alors Yàlla def sama mag bi ma topp ci moom juddu, mu koy tudd, mu ni bu ko tuddee Njaay Makoddu day mel na ni li muy ànd ak moom mu nekk maire moo tax mu fekk doomam taawam boo xam ne da doon jàng école, bon boobu mi ngi nekk technique di jàng, mu tuddee ko ko. Mu nekk affaire boo xam ni marqué na ko lool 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 lool. Même turandoo bi may wax muy Mbaye Diop quoi, Mbaye ñu bëri xam nañ ko fii parce que fii la ne woon avant muy tukki dem bitim réew. Loolu daal jàpp naa ko ci moom. Social yi nag da daan def social moom, ndax lépp lu mun a am da ko daan bokk ak nit ñi. Fii demoon na jamono ba nga xam ni képp koo xam ne da nga fi am terrain, moom moo la koy jox, mais da ngay ñëw mu dagal la ni la dëkkal, parce que xamoon na ni bis dina mas a ñëw Pikine dina mel nii. Bon, yooyu daal ci gàttal xam naa ni daal nekkoon na ay mbiram yu mu doon def fii ci Pikine. Et nekk fii di àndandoo, amoon na xaritam bu ñu doon wax Jaw Juuti, amoon na tamit beneen xaritam bu ñu doon wax Samba Fall, fii la newoon, ak ñeneen bëri nañu trop fii, mënuma leen lim, dëgg Yàlla bëri nañu trop, ñoo doon ànd ak moom fépp fu muy dem, ñoo doon ànd ak moom. Waaw, mu nekk nag benn responsable politique bu mag a mag a mag, parce que moment bi mu fiy nekk fii social la fi doon political, mooy jamonoy Senghor. Donc loolu daal jàpp naa ko ci daal ci lu ma xaw a fekkee lu tuuti quoi, parce que bëri na yoo xam ni fekkewu ma ko, parce que moom bon presque bi mu fiy décédé boobu da fekk boobu presque xaw naa nekk tuuti xaleel quoi.
Waaw, asalaamaaleykum, ñoo ngi leen di nuyu, di leen sargal bu baax, di leen nuyu ci koor gi, di leen déwénal, di ñaan Yàlla, Yàlla ni Yàlla du ñu génne, Yàlla na ci Yàlla defal ay tuyaaba, ay xéewal. Man maa ngi tudd Momar Bar, di délégué des quartiers Pikine Tableau Walo, ñu naan ko Pikine 2. Góor gi ñuy sargal nii sama papa la, mu ngi tudd Alioune Bar, mu ngi judd 1922 ci benn dëkk bu ñu naan Baraar, mu ngi nekk booru kër Momar Sarr. Bi mu ñëwee Ndar nag depuis 1960 la ñëwoon Saint-Louis, après muy liggéey fu naan Sénélec, fa la nekk fa ba retraité. Moom mi ngi ñëw Pikine en 1962, mooy at bi nga xam ne moom laa judd nii daal. Mu nekk fii ba nekk ci wàllu politique bi ba tey si tey Abdoulaye Diaw Chimère fal ko délégué de quartier, moom moo ko jëkk nekk fii à Pikine ak ñu mel na ñoom Pa Amadou Diaw ak yooyu, parce que jamono boobu mu ngi tombé ak 1993 ci la nekk délégué de quartier bu Pikine. Mu nekk fi ba 2014 ci la génn àddina. Ci laa ñëw nag def appel à la candidature, daal di génn nekk délégué de quartier en 2018. Góor googu ñuy sargal nag, ah kooku góor gu baax la, ku rawyaay la, parce que tey si tey lépp lu ma mën tey moom grâce à moom la, parce que lu ma xam moom moo ma formé ci loolu ba ma nekk ko tey. Tey lu ma demee ba nekk délégué de quartier ba am fit, tey boo gisee maa ci gën a nekk ndaw ci délégué yi nekk Saint-Louis, mais fit boobu gannaaw Yàlla moom moo ma dooleel, xelal ma, taxaw ma, jàppale ma ci loolu ba ma nekk ko tey. Kon nag kooku bu ngeen koy sargal dinaa am lu bëri lu ma ciy wax, mooy yéen ñi nga xam ne yéen a koy def, dama leen ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen yéen waa Pacte, parce que kuy fàttaliku ci waajur yi nga xam ne ñoo génnoon àddina ci Pikine gii, xam ni moom la ñu nekk, te gannaaw Yàlla ñoom ñoo xeex ba tey. Ci gàttal rek ñaar laay wax: bu dee courant ñoom ñoo ko fi xeex ba indi ko fi, bu dee ndox, wàllu ndox ñoo ko fi xeex ba indi ko fi, parce que amu fi woon. Tey ku doon duy yaa nga di duyee ji ay Eau Claire, courant camp de garde moo amoon courant, dinaan toog nii Pikine di seen camp bi muy tàkk. Kon bu ko mag ñooñu xeexee tey ba indi ko Pikine, ñooñu jar nañoo sargal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ko def muy waa Pacte, dañ leen di gërëm bu baax, di leen sant, di leen ñaan Yàlla, Yàlla jàppale leen, Yàlla taxawul leen, parce que lii yombul, xalaat bi du xalaat bu yomb, mais yéen ñi nga def nii, ah kenn amul seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Suñu waajur yooyu dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen àjjana. Lépp lu ñu doon def ci Pikine ci lu baax, Yàlla na Yàlla defal leen ñu tàbbi ci àjjana bi gën kawe. Ñi nga xam ne ñoo fi des tamit ñu ñaanal leen Yàlla, Yàlla taxaw leen, Yàlla jàppale leen. Vraiment yéen tamit ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Amuñu seen fay, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Gërëm leen leen bu baax, sant leen. Waaw, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax a baax. Ñun famille Kër Alioune Baar. Wax dëgg Yàlla, kontaan nañu bu baax a baax a baax a baax baax. Suñu xol sedd na, xol na si yéen, parce que fàttaliku say waajur bi nga xam ne génn na àddina, xëy na sax mënoon ngeen ko bañ a def, def leneen. Kon nag yooyu amuñu seen fay. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay.
Bismillah.
Asalaamaaleykum, man la Ousmane Mbaye, doomu Vieux Dembour Mbaye. Bu ñu sante Yàlla, julli Seydina Mohamed, di sant suñu waajur, ñu ngi leen di sant yéen ñi nga xamante ni yéen a taxawal affaire bi di mouvement bu ñuy woowee Pacte. Waaw, di leen remercier bu baax a baax a baax, ndaxte lii ngeen def nekk na loo xamante ni si maanaam yombul. Di ñaane way dawal yi nga xamante ni ci ñoo fi jigoon doon leen ay kilifa, ngeen toog di leen fàttaliku, kooku moom mention spéciale. Ñu def lu leen ci remercier bu baax a baax, waaw.
Góor gi, lan nga fàttali ko si góor gi Demba Mbaye?
Waaw, góor gi Dembour Mbaye, li ma fàttaliku ci moom, maanaam bi ma juddoo yàgg na yàggul. Li ma fàttaliku ci moom bare na barewul, ci social yi mu daan def ci ay doomu aadama yoo xamante ni daanaka juru leen. Waaw, doon góor gu ñeme njaboot, góor gu bëgg njaboot, góor gu ñeme bëgg diine, bëgg alxuraan. Ñun ay doom, ku ci jàngul alxuraan rek ci yow la neex, ndax ñëpp ku ci nekk dugal noonu alxuraan, waaw.
Mais par rapport ak taxawaayam bi si quartier bi, lan moo la marqué ni mu doon
Li ma gën a marqué moom ci taxawaayam ci quartier bi mooy bu jamonoy ouverture des classes jotee, di nga gis xale yoo xamante ni dinañ rek presque seen extrait dinañ fa def 2 mois yoo xam ci maire bi duñu mën jot seen extrait. Sama bopp daan toog ba bi mu décédé, ay kayitam ku si nekk sa famille dafa sensibiliser woon renouveler say extrait, parce que lépp tekk. Ba léegi ni am na ay documents yoo xam ba léegi mi ngi ak man nii, ndax booy seet daanaka man la fi Yàlla teg ci kër gi, ay jigéen rek a fi nekk, ñi si des am nañ seen kër, dem nañ fa. Waaw, aussi loo xamante ni si ay social yoo xamante ni daan naka def ci ay nit ñi aussi marqué na ma, ndaxte fi jamono toll nii ñoom la ñu mënoon naam, ñun xale yi mën nañ ko, mais kër dañuy jàpp, ndaxte weer daan na dee ñoo xamante ni daan na la wutal ceeb, daan la wutal dëwlin, te daaw ñu ko wax ñun ñi ay njabootam. Waaw, loolu tamit marqué na ma.
Moom da daan yëngu si politique.
Waaw, daan na yëngu ci politique, daan na ci yëngu bu baax a baax baax. Ku ko xam ci politique nga ko xam. Waaw, ku ko xam rek ci politique nga ko xam.
Lan mooy sa kàddu yu mujj yi ngay tëjee?
Sama kàddu yu mujj yi may tëje mooy di leen remercier yéen ñi nga xamante ni yéenay waa Pacte, di nga di ko ñaanal moom it suuf oyof si kaw ak bépp mboolum julli boo xamante ni si yéen a ngi ko ci boole. Waaw, barke Seydina Mohamed. Waaw, kontaan nañ trop, jërë ngeen jëf.
Yéen mbokki Ndar, ñu ngi leen di nuyu, di leen jàmmal, di leen balu àq, di leen xamal ne leen Alaaji Mari Gueye Diop de bi mu fi nekkee, lépp la xew ci Pikine daf ci daan def dooleem ak loxoom ak yëg nit ñi. Daana taxawi taxawaayu njabootam, kenn du xiif, kenn du mar. Fu mu toll mi ngi leen di nemmiku, di seet ak njaboot ay dëkkandoom. Loolu la mas dem nekke ba nim fi jóge. Fépp fu ñu masaa woote, bu ñu waxee mu ne bàyyi leen ma dem. Dañu daan wax naan ni bu ñu xëyee bay dem, ah, su ngeen yeboo defaru de, man maa ngi dem de, te xaw ma danaa delsi wala duma delsi. Ndax lépp lu waa Pikine bañ, lépp loo xam ne mi ngi ci seen loxo, danaa ci def lu ma man. Pikine laa bëgg, Pikine laa am. Ma ngi ko dalee woon nag ca Ablaye Diaw Simer ba ci Mor Soron ba ca Giyaa Ber ma nga xam ne moo leen jiite woon, moo fi jëkkoon nekk. Ku ma yeboo ne la dem Màkkaam, foofa la soqi koo sax ci Giyaa Ber. Waaw, di ànd ak nag ay nawleem yoo xam ne moo ñoom it dañu nañ bëggee woon Pikine, ku ci mel ni Jaw Juuti, ku ci mel ni Aline Baar, ku ci mel ni Ousmane Gueye, ku ci mel ni Mademba Gueye, Ak ay seeni morom yépp daal yi nekkoon ci Pikine, doon dawal Pikine nag, luñ man ñu ngi ko doon def ci Pikine ba Pikine mel nii tey. Xale bu jóg danaan na Alaaji Mari Géey laay roy, ndax li mu daan def ci Pikine moom ak ay nawleem ñoom dong ki fi daan def. Biñ fi jógee léegi fu ma demee sax dama naan man mënuma fee toog, ndax xam naa ne li mag ñi daan def yéen mënu leen ko. Loolu leen laa toujours, loolu laa leen di wax. Waaw, maa ngi leen di sant nag, di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a jóg di dekkal mag ñi, di wax seeni jaar-jaar. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na leen yéen, Yàlla na leen fi Yàlla taxaw ba ngeen day nit ñu toll woon ak li pexe yi ñu daan def yépp. Waaw, lépp lu ngeen sumb Yàlla na Yàlla def ngeen yeggale ko ci jàmm. Ñun fu ngeen taxaw rek liñ doon doon mag, fu ngeen taxaw ñu ngi leen di ñaanal, di leen xool fu ñu mën a dem fekk si leen ni danañ leen fa fekk si bu soobee Yàlla. Wasalaam.
Auzu bi kalimati laahi taamaati min sharri ma xalaqa, la xawla wala quwwata illa billahi azim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, àdduna bi yëpp ñu ngi leen di ziar baax, di leen nuyu. Man la soxna Ndeye Fatou Niang bu Baye Abdoulaye Niang géwélu Xaadim Rasul. Waa di sant bu baax nag waa Pacte yi nga xamante ne ñoom ñoo def initiative bi di sargal mag ñi nga xamante ne ñoo fi daan liggéey liggéey bu baax, nekk ay magu diine. Man nag Baye Abdoulaye Niang géwélu Xaadim Rasul dafa bokk ci ñi ni sant ñi rendre hommage. Moom nag di woon waajur bu baax woo xamante ni ñun xamuñu ko ci lu dul lislaam, bëgg Yàlla, bëgg yonent bi, bëgg Serigne Touba mi wasilaam. Waaye daan jàngkatu Serigne Touba, daan bëgg njabootam, bëgg diine, bëgg Ndar gi nga xamante ni moom la nekkoon. Moom nag ku ko xam-xam ne mësul def dara ngir xaalis. Képp ku ko masaan jàngloo danaan la paas bi nga may yóbboo bi ak bi may delsi la la daan laaj. Waaye yu baax yi nga xamante ni mën naa ni fii mag ñi fi nekk léegi ñii sax di def lii, mën naa ni am na ñu ci jàng seen tudd ngénte, loolu la daan def ak di jaamu Yàlla bu baax a baax, di jàng xasaay di këram boo fa demee jàkk nga fay fekk. Kon kooku magum lislaam la. Ñuy ñaan nag initiative bi Yàlla na ngeen ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, àggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Jaa ngeen jëf, ñu ngi ci woo ñëpp nag le 7 mai incha allah, samedi bii di ñëw, bu ko kenn tardé. Jaa ngeen jëf.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen sant te di leen ñaanal. Maa ngi sant Yàlla, di sant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant borom kër gi. Man Goro Mbargu laa, Boy Sow laa tudd, Boy Sow di Goro Mbargu Sow. Li ma wax dama ci xam nag danaa leen ko wax. Ni yaay Mbargu ci guy gi la jëkkoon dëkk, guy gi fa la këram jëkkoon nekk, mu nekk fa. Am na doomam boo xam ne 50 la juddu, foofu la juddoo, Fodé Sow, ngeen xam ngeen ko. Mu jóge fa dellu si ñëw fii, ndax dafa am ay nag nekk ci kii bi, ci dex gi, ba ñu ne dexu Mbargu. Mu ñëw dëkk fi ñu nekk tey, mu dëkk fi ku ñu naan Mamadou Ñaan, mooy papa yi Marito Ñaan. Ñu dëkk fi ñoom ñaar, ñoom ñaar ñoo fi dëkkoon, li ko ñetteel di kër Bilal. Ba Mamadou gaañu, papa yi Marito gaañu, rakk ji ak beneen magam ñu màng dem fale ci soor, des fi moom Mbargu, des fi moom. Booba moom kese boo jógee Angaltal ba fii doo gis kenn ku dul moom, amul kër gu fi ne. Mu ñëw fi ànd ak tukkuloor yi, Haalpulaar yi, ñu nekk xaritam, ñu baax ci moom lool, moom itam mu bëgg leen lool, ñu nekk benn. Mu ne leen léegi taxal ma defar fi jàkk ci biir kër gi ñu fay julli. Mu defar fi jàkk, ñoom Nijaay Demba Sow, ñoom ay Mour Daf, ñoom Ousmane Ñaan, Samba Camara, ñeneen, ñoom ñëpp ñu fay julli. Ba mu xat, ba mu xatee, mu ne leen léegi dama leen di defaral jàkk bu yaatu. Mu xëy mu ne leen ñëw leen, ñu dem fii jumaa ji nekk tey. Muy meetere di meetere ba ñu ne doy na, mu ne leen def leen fi jumaa. Ñu ne ah déedéet, nañ ko def rek jàkk. Ñu ne kon nag ñu d'accord nañ ci def jàkk, ñu def ko jàkk. Fi elimaan buubu ja dëkk foofu itam mu dagg fa, mu ne elimaan bi dafa war a jege jumaa ji, boobu fi ay sàkket la, bu génnee ci néegam rek day dugg ci jumaa ji. Mu jox ko elimaan ja, elimaan ja dëkk foofu, mu nekk elimaan ci jumaa ji. Kër gi elimaan bi nekk tey, Ceerno Njaay Dukkee la ko joxoon.
Mooy kër gi nga xam ne tey ci la ñoom ilimaan bi dëkk, ilimaan bi dëkk. Waaye nijaay Mbargu sama goro la, waaye ku baaxoon la, ku yaatu woon la, ku bëggoon làmmiñam la, ku bëggoon làmmiñam la. Mu ne man tukulóor yi ñooy sama mbokk, ñoom laa xam, ñoom laa bëgg, ba su ma deewee ñoom tukulóor dañ ma yóbbu. Ñoom itam noonu lañ ko def. Keroog bañ fee dagg mu ne am na fu gaañu woon, dañ ko mujj jàppoo ba Angaltaal. Boobu mu passé mu ne leen léegi dama bëgg defar mbedd mi, ñu yaatal mbedd mi ba mu yaatu, bu dee sax ay doj bu ñu amee def ko ci, bu nit gaañoo maara deytaali am fu mu jaar. Waaye nag kër Samba Camara bu ko kenn laal sax, Samba Camara këram sama kër nañ ko jël ci man, ñu dagg fi kër jooju, ay kokkoom ci biti la ñu nekk. Mu ne Samba Camara bu ko kenn laal, ñu dagg foofu, mooy yoon wi jëm Angaltaal. Ku baax la woon, ku yaatu la woon, ku tabe la woon. Di leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal li ngeen xalaat ba di def lii, yal na ko Yàlla mottali, yal neen Yàlla may ndam, yaa barke Seydina Muhammad, yaa barke weer bi, neen Yàlla may ndam.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, man la Naano Dansokho, jabaru fa Eumeu Ndiaye, agent d'hygiène. Waaw, maa ngi leen di premièrement maa ngi leen di jaajëfal, di leen remercier si acte bii ngeen def di sargal Amadou Ndiaye. Maa ngi leen ciy remercier bu baax yéen waa Pacte Pikine day dem, ndax li acte bu rafet la. Ki ngeen ko defal mérité na ko, ndax ki ngeen ko defal Saint-Louis ba Saint-Louis daj am ku xam Eumeu Ndiaye agent d'hygiène ci taxawaayam ci Pikine, taxawaayam ci Pikine umpul Saint-Louis kenn, ci lu bëgg Pikine jëm kanam, lu bëgg Pikine bu baax, boole ci équipe am ñu ko doon wax jamono ba léegi mu nekk Baobab. Joxe na fa am et os ndax Pikine réussir ak Baobab jëm kanam, ba Yàlla def tey mu jiitu ji fa mu nekk, Yàlla ko gënal fi mu jóge. Ku baaxoon la si këram, baax si soxnaam, baax si njabootam, ku bëgg njaboot, koo xam ni bu liggéey man mii di soxnaam tey ba mu génnee àddina laa xam lu saabu di jar, laa xam lu ceeb di jar, laa xam lu diwlin di jar, musuma ko xam. Wallahi azim, amul lu mu dul jël yóbbu indi këram. Xorom sax da koy jënd, bu déggee nga laajte tey tame, suba mu indi ay tame. Góor gu baax la, gu responsable, ku am yërmande, ku bëgg, ku bañ ku noot moroomam. Waaw, dolli si tamit ku bëgg Pikine la, ku bëgg Pikine la. Man mën naa ko seddeel, amul lu mu deful ci Pikine, amul lu mu deful ci Pikine. Lépp lu ñu organiser lu jëmale Pikine kanam, moom mu ngi ci biir di ko xeex guddeeg bëccëg. Macha Allah, dañ koy ñaanal fi mu dem Yàlla gënal fi mu jógee. Li ma bëgg wax yépp nag mënuma ko wax ndax mu néew ma wax, dama si comp rek li sama xel ñëw, mais li ma war a wax dëgg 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 duma mënuma ko wax ndax alhamdulilah. Waaw, ma del tam di leen gërëmaat encore, di leen remercier encore, ndax li ngeen def nii ñu baax a koy def. Seen Pacte Pikine day dem bi, li gën a tax mu am solo lii ci la bokk ci acte yi, di reconnaître anciens yi fi nekkoon, nga xam ni tey buñ fi nekkoon tey fi ngeen taxaw fa la ñuy taxaw. Fu jibi mii mooy doomu ndeyam, mooy xaritam, ba ñu juddoo nekk Balakos ñoo doon ànd bokk école, ba ñu demandoo armée, ba liggéey Yàlla def ñu bokk benn service, dee moo leen tàqale. Ba mu wonee gannaaw ba tey jibi mii lépp lu Eumeu Ndiaye doon def fii mu ngi koy def. Kon moom tam dañ koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, bàyyi ko suñu kanam ba ci kanam a kanam. Tey jii li ngeen man toujours sama xol day tooy, ndax su may dégg ñu organiser dara ci Pikine ak Pacte Pikine de, may dégg audio yi seen conversation yi, ma ne ay bu fi nekkoon, bu fi nekkoon. Moo li gën tax ma bàyyi sama numéro ci Pacte Pikine day dem, Eumeu Ndiaye tax dama fa bàyyi, dama dugg foofu ndax Eumeu Ndiaye lépp lu ngeen ci maa ngi koy dégg. Léeg-léeg ma dugg, léeg-léeg du ma dëgg, waaye dama taxaw place Ndiaye si Équipe bi mu bokkoon, dama taxaw place Ndiaye si Pikine gi mu taxaw woon. Kon maa ngi leen di remercier, yal na Yàlla guddal seen fan, te li ngeen yéene ci Pacte, yàlla na ngeen am lu raw seen jot. Te incha Allah Pikine, ndegem yéen yéen a jug di taxaw pour Pikine jëm kanam, pour mu développer lépp ngir waa Pikine, incha Allah Yàlla dañ leen may ndam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la Thierno Seydou Ba, ñu gën ma xam ci Baydi Ba, ma bokk ci kër gi di rakku Huley Ba, ñu gënoon ko xam ci Huley Ganne. Lu jiitu ñi ngi sargal di bég ci suñu doom yi nga xamante ni ñoo jóg ngir dekkalaat, bëgg xamalaat gox bi suñu mag ñi fi nekkoon, bëgg leen sargal ak delloo njukkal. Mu bokk ci nag Uley suñu mag, muy koo xamante ni kenn la woon ci gox bi, liggéey liggéey bu bare. Buñ nee nañ wax ci moom nag ci 2 minute dafa ndaw, waaye mën nañu tënk. Uley nit ku Yàlla wàcce woon la rek, mu ñëwoon dimbale ci nit ñi, bay waaram dem. Ku laa biiroon la woon, Yàlla da koo defoon ci santé, mu amoon yërmande. Li mu am ci turandoo ëpp na 100. Liggéey na fi ba liggéey bu rafet, Yàlla ñu yëkkati ko fi yóbbu ko Daara Jolof, mu am fa ay turandoo yu bare, ñu delloosi ko fi, indi ko fi poste de santé bii ñuy wax poste de dispensaire Pikine. Dispensaire boobu Uley Ba lañ ko tuddee, moom lañ ko tuddee woon. Uley li ñu mën a wax ci moom ci 2 minute, ñun mbokk yi ko jege, parce que wolof dañ naan buñ nee ndax diw baax na, dañu naan ndax mbokk yee ko wax. Ñun nag ñoo ko seede, parce que Uley dafa baax, dëgg dëgg dafa baax, dafa laabiir, dafa tabe, dafa am yërmande. Tey bare na ñoo xamante ne ñi ngi fi di jàngi école wala doon ay doom wala doon ay ndey yu jur ay doom, moo leen rawale woon fii ci kër gi. Uley da nga daan jaaxle, doo dem dispensaire, moo doon suñu dispensaire fii ci kër gi. Fii la doon rawale ay jigéen ñu bare, rawale leen, rawale na leen fii, macha Allah. Ñu ngi sant Yàlla bu baax nag, di ñaanal ñi nga xamante ni ñoo jël initiative bi nga xamante ni pour bëgg dekkalaat gox bi ak xamal xale yi nga xamante ni xamuñu woon ñan ñooy Huley Ba ak ñeneen ñu mel ni moom ci biir quartier bi. Kon nag ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi leen di gërëm ñeen ñi nga xamante ni ñëw ngeen di ñu laaj, laaj ngeen lu ñu xam. Mais Uley nag bu fekkente ni jël nañu dëgg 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 cosaanam, Uley ndeyam ak baayam ñoo baax, parce que wolof yi dañ naan jësig du jur si ndax foo gisee ku baax, ku baaxee ndeyam, ndax mosoo gis ku baax ba ñu wax ndeyam ñu ni ndeyam ku bon la. Kon ndey ju baax la yoroon, baay juy jokk mbokk la yoroon. Kon nag moom dafa baaxoon, te mbaax googu it sàcc ko woon ndax ay mbokk yu baax la yor, macha Allahu taala. Asalaamualeykum wa rahmatullah, jazakumullahu xayran.